فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen bi tey rek, dañoo ñëwoon seet si ki nga xamante ni mooy Cheikh Ousmane Mbow. Amoon ay questions yu ñu ko indi pour mu tontu ñu si, ndax ay xew-xew la yoo xamante ni gis nañ ko ci faydu bi. Te xew-xew bi nag dara waralu ko lu dul am na benn mbokk boo xam ne gis nañ ko mu génne benn way. Way boobu mu génne nag, parce que mën nañu wax ni ci la pays bi yëngoo, ndax mbokk boobu mooy Cheikh Baye bi tey nga xam ne wax na ne ba ngay ñëw ci Baye amoo mënoo, nga ñëw ci Baye mu defar la, nga woote nit ñi ñëw, nga foog ne yow la. Ba am na benn waay bu ñu gis sax boo xam ne mu ngi wootee dëkk Cambérène, def na ci benn intervention bu tàng ba ne Cheikh Baye bi tey dina torox, waaw, dina torox, dina alaku bu génnewul way wi. Léegi nag ba ñu gisee lool, gis nañ Cheikh Ousmane, kenn ci ay taalibeem génn di wax. Léegi nag bi mu génnee def vidéo, am na ñoo xamante ni ci ay taalibe yoo xamante ni ñu ngi bàyyeekoo ci waa ji woote dëkk Cambérène, ñëw attaqué ko. Sax am mbokk taalibe bu ma dégg ñu ne gaañ nañ ko ci li ñu dégg. Depuis booba léegi nag ñoom seen sëriñ génnul. Léegi nag ñoo taxoon ñu ñëw seet si ko pour laaj ko ci loolu yan jàngat la ci def, ndax loolu Baye Niass mi nga xam ne moom lañ bëgg ñoom ak sëriñ bi tamit, Baye Niass bi mu bëgg, ndax lii Cheikh Ibrahima digle na ko wala diglewu ko? Ndax tamit sëriñ bi loolu il faut que nga leeral ko, ndax lii Baye Niass digle na ko wala diglewu ko, ndax taalibe Baye yi nga xamante ni wala ñi xemam Baye nekk ci yeneen tarixa yi, buñ gisee lii ndax duñu sikkal Baye. Kon nag Cheikh Ousmane, te yow gis nañ ne maanaam liggéeykatu Baye nga, kon loolu war nga see ñëw ngir nga leeral ko. Ak seen benn mbokk boo xamante ni dafay def tafsir, ñu koy Oustaz Abdou Thiam, seetaan ko nañ ko tamit, moom tamit mu mel ni dafay jël seen waa ji di ko melale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaab mi nga xamante ni maanaam ŋàññoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba taxoon yonent bi ne dagal nañ leen deretam, képp ku ko gis na nga ko rey. Loolu tamit mu mel ni ñoom dañoo bëgg a wax ne seen waa ji mooy yonent bi. Kon loolu yëpp ñu seet si Cheikh Ousmane Mbow ginnaaw bi gaa yi ñëwee te moom gisaguñ ci réaction am. Léegi nag ñu ñëw seet si ko. Kon sëriñ bi, suñuy tànk tey loolu la. Lan la Baye Niass wax ci lii ak li nga xamante ni moom la Abdou Thiam wax? Lan moo si sa jàngat ak lan mooy sa réaction, sëriñ bi?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk mi Seydi Aboubacar, maa ngi lay fay, di la ziyaara, di la ndokkeel, di nuyu alxalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, di ñaan Yàlla wér ak kàttan ak yàgg fi lool ak ñun. Waaye di nuyu imaamul akbar Seydi Ahmad Tidiane Aliou Cissé, di ñaan Yàlla moom it Yàlla may ko wér. Di nuyu suñu sëriñ, suñu buntu Cheikh Ibrahim, xalifatuhu wa waarisuhu Mawlana Cheikh Ibrahima alxayri ayadahullah wa nasara. Wax nañ ne jamono bi mu ngi faas, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla indi ko ci jàmm gannaaw bu mu jugee Màkka. Ñu ngi yaakaar ci fan yu néew rek dinañ dajeek moom Medina Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Waa di la ndokkeel ci laaj bi. Man daanaka gannaaw bi coow li amee laa soog a yëg yu ci bëree bëri. D'abord ay jàngat yu bëri mën na cee génn, ay résultat tamit yu génn yu bëri mën na cee feeñ. Su ma ne ay résultat mooy si suma liggéey man ak liggéey ñi ànd ak man, résultat yu bëri feeñ na ci. D'abord buñ jëlee jëmmi woy bi, yaakaar naa bu bàyyi doon dund, bu déggee woy bi du ci gis boppam, ndax dafa juddu mat. Même sëriñam Abdoulaye Wul Daaj bi mu ñëw ci moom daf ko fekk mu mat, waaye mooy sëriñam ndax jamono jooju moo am ndigal xamle. Moom nag su boobaa Dafay nekk taalibe ci kanamam di sàkku, donte xam na. Cheikh Tidiane it bu doon dund, bu ko déggee du ci gis boppam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it bu doon dund, bu ko déggee du ci gis boppam. Mawlana Cheikhul Xayri it bu ko déggee du ci gis boppam. Waaye wax ji nim bindoo dafa am ay alquran bu mu firi: wala tabi ahwa qawmin qad dalu min qablu wa addalu kathira wa dallu an sawa sabil. Loolu alquran wax: bu leen topp bànneexu ñi nga xam ne dañoo réeroon seen njëkk, réeral ci ñu bëri, ñëwaat ci yoon bi réer. Kon ku ne xar mi, ku ne ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi, loolu dafay xaw a garaaw. Waaye ku mel ne Musaylimatul Kazaab, nga xam ne balaa mu ñëw ci yonent bi dafa réeroon, réeraloon ñu bëri, ñëw jokk ci yonent bi di xëccoog moom, ne ko suuf si dañ koy xaaj ñaar, benn bi moom moom ko, beneen bi nga moom ko, man yonentu laa. Te ci ron yonent bi la nekk, nekk jullit ba mu yàgg mu génn oote. Kon li mbokk mi wëy dafa dëppoog aaya alquran. Aaya boobu tamit Yàlla ne bu leen topp bànneex aw nit woo xam dañoo réeroon ci ñu jiitu. Léegi nit ñooñu Yàlla waxoon amal na leen. Léegi nag ku ci bokk boo déggee wuy bi rek da ngay mer. Waaye man bi ma ko déggee awma lu mu ci mer, ndax ki ma àndal dafa judd rek mat, ñëwut ci faydu bi, bi fay génne àddina yi dafa ñëw rek pour jëriñ nit ñi, ñëwut pour sàkku ndoolal ci kenn. Kon moo tax loolu benn la. Beneen bi tamit mooy kilifa nekkul lépp loo dégg rek da nga ci war a wax, parce que bu boobaa toujours da ngay ne ci coow yoo xam ne yaay sonal sa njaboot, yaay sonal sa bopp. Mais nag dañuy wax ne boo otee maqaam moo doonul maqaam yi dootoo ko joroti, daraja maqaam yi dootoo ko jotati, te dañ lay teg mbugal moo xam ne foo tellu yaa ngay ne ci coona. Xam nga xalifa Yàlla sax fu mu toll dañ koy inkaar, waaye nag da koy attan, bu tëddee day nelaw, du am problème. Mais su fekkee da ngaa oote maqaam yi te dunoo ko nag, boo tëddee doo nelaw, foo toll yaa ngi mer te doo attan mer, parce que nit nga comme nit ñi. Bu la àddina bi yëpp songee loolu doo ko attan. Moo tax il faut nga am bopp bi. Yonent bi boo koy doon sa maanaa day mat, sa suura day mat. Dégg nga foofu wala si tëmma maanaahu wa suurata taabat sariratu faaqat sa jiyatu xattama suuratu wa tama maanaahu. Kon su boobaa nag comme nit ki nag daa oote te maanaa bi matul, xes bi matul, nit kese la, gàcce bu ñëwee dafay métti ci moom, te du am pouvoiru tey njabootam. Dégg nga njabootam it comme li muy oote du dëgg, du ñu am leer ga. Dégg nga taaree bàyyi amoon ba bu bàyyi na leen bu leen xeex duñ xeex, bu leen saaga buñ saaga. Moom it du am leer ak aaye leen buñ xeex ndax arrangé wu ko, du dëgg. Léegi nag loolu moo tax dafay feeñal ne waa ji li muy oote matewu ko. Loolu mooy feewul bu njëkk. Beneen bi tamit nit boo ootee lu du dëgg doo am argument. Te nag bu fekkee ne Yàlla dalaa nattoo nga liggéey ci ay lu mat 20 ans ba mbooloo taxaw te du wérut, buñ la attaqué ci xam-xam loo man xeex rek nga man, xeex ak saaga rek nga man, amoo beneen argument. Mer, xeex, saaga nga man, amuloo beneen argument. Loolu tamit dafay feeñ ci programme bi. Waaye dana feeñ it xale yi tamit dana feeñ ci ñoom ñàkk kilifa bu leen yar ci faydu, ak ñàkk kilifa boo xam dana leen yar ci diina, ak tamit ku leen tàggat ñu tàggatu. Te it njiit bu fekkee amul xam-xam, bëriwul xam-xam, mënta liir waxu baay, dajalul alquran, dajalul hadis, dafa dese yu bëri pour mu mën a nekk murabbiyan kaamilan dafay yas, mu mën a yar taalibe mi dafay des. Parce que bu kilifa gi mënul muñ, boo séenee sa baay muy saaga, dégg nga wax, di méttitu, di xaru, di def lu nekk, yërmaande bu mën a tax nga jug xeexi. Mais nag su fekkee sa papa ku mën a muñ la te li muy oote dëgg la, inkaar da koy arrangé, inkaar da koy arrangé. Kaabu inkaarul yenentu bi, yenentu du xeex ndax dañ maa inkaar, déedéet, yenentu du xeex ndax dañ maa inkaar. Moo tax boo seetee ci bàyyi ña sa delaan lu waxoon: wa man raama durri, wa man raama durri faqad saxa fi masalihi. Ki sàkku xeex ma man ak lor ma dafay dox sama promotion. Kon xalifa Yàlla dafay bëgg ku ko inkaar bu dee xalifa Yàlla la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Beneen bi tamit mbokk moomu di doon indi xissa kaabu gi pour gësam booy ñu xeexi. Jàng na macha Allah, waaye jàng ak comme dégg li nga jàng du benn.
Xàmmeewu lan yenent bi yim jagoo ci diine ji, nga xam ne même xalifaam jagoowu ko, moom da ko xàmmewul. Yenent bi dafa am ay jagle. Boo jëlee lu mel ne rañaan, ñun ñëpp dañuy rañaani, mais yenentu rañaanam jëmmam ak ruuxam ñoo dem, waaye ñun suñu rañaan du suñ jëmmu day suñ jëmmu demut. Bàyyi na ko ci tafsir bi. Kon ci biir rañaan rek yenent bi am na lu mu ci jagoo, mais am na loo xam ne ñun jagoowuñ ko, am na luñ ci jagoo. Beneen bi ci tegu te seen sëriñ bi daloon na ko fan yee sax, mooy yenent bi amoon na 10 jabar. Pourtant seen sëriñ mënta am 10 jabar, wala 10 jabar benn, wala 10 jabar ñaar. Bàyyi amul droit am 10 jabar donte mooy xalifa yenent bi. Cheikhu Tijaan amul droit am 10 jabar donte mooy xalifa yenent bi. Moo na Cheikhul Xayri noonu, dégg nga. Moo tax boo seetoo seen benn programme nee na sëriñ bi est-ce que dama may ndigal ma takk lu ëpp ñeenti jabar? Pourquoi muy ñaan ndigal? Bu fekkee lu yonent bi am rek, man lu yonent bi jagoo da ko war a jagoo, jarul ñaan ndigal. Nee na da doon fo. Kon su ko defee da ngay gis ne ñàkk xàmmee xasaay su Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ay jagleem dafay yóbbee ñu bëri duñ comprendre. Looloo tax nag bi Baye Niass ñëwee ñi di ko wax lu nekk, waxul ne kaabu bañ ko ba mu saaga yonent bi, yonent bi daf ne deretam dagana. Baye Niass mos a daganal deretu keneen, parce que Baye xam na ne loolu ci xasaay su Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la bokk, ci jagle yonent bi. Moo tax dinaa yebal taalibe yi ci Jawaahir Rasaa'il ci jus bu njëkk bi page 32. Suñ fa demee danañ xam taale Baye nan la war a mel, jullit nan la war a mel. Baye Niass radiyallaahu anhu dañ ko bind lettre, dégg nga, muy tontu lettre bi, lettre boo xam ne ay taalibeem ñoo ne ci benn dëkk, ñu leen di inkaan, di leen toroxal, di leen def lu nekk, di wax lu nekk. Baye Niass radiyallaahu anhu mu leen di dénk ñoom taalibe yooyu, ne leen maa ngi leen dénk toujours na ngeen nekk ci côté dëgg, maa ngi leen dénk it ngeen muñ ci nattu yi, musiba yi leen nit ñi di teg, aadaal xadara, nooni xadara bi liñ leen di teg ci ay nattu musiba, na ngeen ko muñ. Gis nga bu doonoon bàyyi programme bi mooy ne programme am, mais boo ootee loo doonu nag doo ko attan, doo ko mën a doxalit. Mu ne leen noonu xadara bi liñ leen di teg ci ay musiba, di leen natt, di leen saaga, di leen dóor, di leen génne kër yi, waxul leen fayu leen, xeex leen, songu leen, daf ne na ngeen ko muñ. Muy benn. Mu ne leen nag wala aqibatu lil muttaqin, ñi ragal yàlla ñooy am mujj. Kon moo tax ci film sa boo seetee acteur bi tàmbaliment bi yëpp day sonn, waaye bandi yi ñoom ñooy am doole ji, ñooy toroxal acteur bi, ñoo koy sonal. Waaye bu ñu demee bu film bi di jeex, acteur bi mooy gagné combat bi. Nitu yàlla njëlbeenam dañ koy toroxal, di ko dóor, di dóor ay taalibeem. Ah, saari man waa rek gàddaayu bàyyi kay doon na kii, dañ ko génne kër baayam. Maa Fall nee na bi mu ñëwee ba egsi saam la soo gis nàcc tànk bi nàcc, xeer buñ ko dóor. Pourtant ñoo ne ci dëgg, ñi leen dóor ñoo leen doon dóor ñoo newutoon ci dëgg. Xoolal ñi newu ci dëgg ëpp nañ doole ñi ne ci dëgg ba génnee leen. Kon toroxal nit ci lislaam yàgg naa am. Danaa joxeet benn exemple, mooy Bilal Ibnu Rabah, dégg nga, mbugal nañ ko ba sonn pour mu weddi yenentu bi. Xamaar ibnu Yaasir ak Sumaya, yaayam ak papaam yëpp dañ leen rey pour ñu weddi yenentu bi. Xamaar dañ ko mbugal pour mu saaga yenentu bi pour ñu mën koo baax. Waa Màkka seen njëlbeen doo ko fi gëmee la ñuy wax, yaa ngi dégg wax bi de, doo ko fi jaamoo. Ba loolu moo génne yenentu bi salaay salaam, mu génn Màkk, te pourtant moo ne ci dëgg. Waaye yonent bi mos a xeex ak kenn ne ko danga maa weddi moo tax dem leen xeex ak moom, parce que laa ikraa fi diin, demal xeexi diw parce que daf maa weddi, alors que dangaa newu ci dëgg moo tax. Mais soo nee ci dëgg da ngay wax ne ko weddil ndax ma génnee xam-xam, parce que waa Màkka amuñu woon argument bu ñu jàkkaarloo yonent bi ci yàlla ji yonentu jàngale ak ñoom yàlla ji ñuy jàngale. Moo tax kon léegi liñ man rek mooy du ngeen fi gëmee ku tuub ñu dóor la ba nga bëgg a dee, dem ci Bani Haasim bàyyee la ñu Muhammad ñu rey ko parce que mu ngi sensé suñ doom yi. Ku tuub ñu dóor la, ñii ñu tëj leen kaso, ñii ñu ceene leen, ñii ñu rey leen. Bañ demee ba nga xamee ne gis nañ ne loolu sottiwul, nit ñaa ngi gën a dugg, dañ ne léegi nañ éliminer yonentu benn yoon mu jeex. Looloo indi gàddaay gi, dégg nga. Kon yonentu bi salaay salaam mos a xeex pour nit ñi gëm yàlla far fos, dégg nga. Umirtu an uqaatila naas, wax nañ ma ne naa xeex ak nit ñi bañ seede laa ilaaha illallaah. Loolu dafa am aaya yoo xam daf ko def istisna, maanaam nit ñi taxaw ci kanam daxwaa bi.
Ne duñ fi gëmee Yàlla, duñ fi jaamoo Yàlla. Yaa ngi dégg? Dégg nga, ñooñu lay xeex, mais Abi Taalib mi nga xam ne moo ko yar te gëmul Yàlla, du ko xeex pour mu gëm Yàlla, parce que laa ikraara fi diin. Loolu ñu bëri seen dégg-dégg damm na ci te xëy na ci. Beneen bi tamit, xeex bi du dañuy continuer ba faw di xeex, xeexu zaahir. Wa qaatilum xataa laa takuna fitna. Xeex leen ak ñoom ba fitna dootu amati, bi maanaam xeex leen ak ñoom bañ bàyyi leen ngeen gëm Yàlla ji ngeen bëgg a gëm, jaamu Yàlla bi ngeen bëgg a jaamu, kenn du leen ko tere. Su bu loolu xasee jeex rek, xeex boobu, jihaad boobu day jeex. Léegi daxawaa bi mooy continuer. Kon xeexloo wuñ leen pour nit ñi gëm Yàlla, soxlawul ñëpp gëm. Dégg nga wax bi de? Léegi nag su fekkee ne nit kiy weddi dafa am argument, yow mi oote amoo argument, loolu mooy premier preuve buy wane ne li ngay oote dëgg. Doo nangoo jàkkaarloo ci xam-xam am, loolu mooy sabab yu bari di am. Loolu nag mbugal mooy mbugalu ku oote dara ba pare Yàlla mbugalee ko ku koy inkaar, parce que li muy oote dëgg. Xam nga tey boo jëlee inkaar bonut, yaa ngi dégg, bàyyi bu ne xëdamtu li si xat asasuhu, màbbu naa li gaa yi tabaxoon, kon day mel ni tooñ na lu gaa yi tabaxoon, fondement woon, mu ñëw fekk ko fi màbbu ko. Dégg nga, mooy inkaar naa liñ fi tabaxoon te du dëgg. Boo inkaaree neen, Yàlla dalay fay. Boo inkaaree dëgg, Yàlla dalay mbugal. Kon inkaar bonut, li nga inkaar la ñuy peese mbir mi. Moo tax yonentu ne ku gis ci yéen lu ci bokk, fal yu xayru bi yeddi, bàyyi ne loolu buur moo ko man. Kon ñoom liñ def ni yëfi buur la, parce que jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul état buy atte nit ñi. Bu la nit tooñee nga dem yóbbu ko ci état mu atte leen, mais jamono boobu amutoon. Mais jamono bi dafa am état. Moo tax ku am xel doo tëb rek ne da ngay songu nit, su la baalu rek mën nga am problème. Léegi nag moo tax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa yonent bi dañ koy xeex, dañ koy xeex ba mu yàgg, Yàlla digal na ko ne ko nag na taxaw jàkkaarloo ñoom. Ayru Abu Sufyaan muy xare Badar li ko indi, looloo ko indi, nangu ci seen alal yi, may leen ndigal ñu dem riposte. Moom comme ni ko Baye waxe, yonent bi mos a songu daana nabiyal xaasimi daxara maa xasaa, mos a xare bi maanaam mos a xeex ak nit pour mu gëm ko. Balaa sadda udwaanan, dafa défendre boppam. Moo tax tey boo seetee mbir mi, ñoom ñoo ñëw, dégg nga, waaye xale yi ñoom bu ñuy def it dañuy défendre, te pour ñu défendre mën na jafe, ndax dañoo an nekk taalee Baay, te Baay dafa waxoon ne bu leen dóor kenn, bu leen saaga kenn, bu ñu leen dóoree sa na ngeen muñ. Kon mooy égal bu leen fayu. Kon ñoom mënoon nañ fi ñëw wala ñu dajeeg benn taalibe dóor ko sax te du fayu. Comprendre nga? Léegi nag bu ñu jàppee ne ñàkk fayu bi ak toroxal gi mooy gàcce, gàcce mooy oote da ne toog te toogoo ci dëgg. Yaa ngi dégg? Mais fi kon gàcce mooy dóor nañ ni rek, konoon bàyyi njëkk am gàcce, moom mi wax masaqu jildi jaaran axrajuni, te pourtant ñoom ñu ngi koy woy min makaani. Léegi nag ñi ëppoon doole bàyyi génne ko këram ba jàpp ne toroxal nañ bàyyi, tuur deretam ba jàpp nañ ne toroxal bàyyi. Kon su ko defee ñun su fekkee ne ci loolu lañ ne, kon dañoo nekk ci yoonu Cheikh Ibrahim. Li ñuy oote dëgg la ci ñun. Bu fekkee ñeneen ñi ci leneen yoonu éeféere lañ jël ak yoonu Musaylimatul Kasaab, ndax Musaylimatul Kasaab rey na ñu bari ci jullit ñi, lim ci rey kenn reyut ko ci jullit ñi, moom Musaylimatul Kasaab. Te pourtant yeneen la doon oote rekki ñu bari ci jullit ñi, ñu ànd ak ñoom xeex ak jullit ñi, rey ci ñu bari, te terew tey ana Musaylima tey, ana yenent bi tey. Yaa ngi dégg? Kon loolu ñun tànk Cheikh Ibrahim lañ nekk. Masaqu jilli jihaaran axrajuni min makaanin duna zan min xayri ani xubbutaa fi jinaani lam yanaalu. Ñoom dañu wéy wéy, mais wéy yi fekkoon dañ ko seetantal rek, yii ñu ne yëpp duñ ci nekk. Mais wéy dara mu neex te eggoo ci, dégg nga, problème bi foofu la nekk. Musaylima na demoon na ba foog ne moom nu boo am gi jàll na, ñu éliminer ko mu jàll, mu daanu. Ñoom it ay jamono duñ daan attaqué nit ñi ci xeex. Boo demee ci gàmmu yi dañuy def ay géew géew di waxtaan taalibe di leen gagloo. Ay jamono dañoo beru, seen yoon newu ci waa pays bi, seen yoon newu ci muqaddam yi, parce que dañ jàppoon ne ñoo ne ci dëgg. Ba loolu xaw a màgg, ñu am doole ay nit, ba loolu xaw a màgg, mais man maa ñëw génnee leen ci programme boobu, tegal leen programme xam-xam boo xam ne benn objet, benn mbir rek lañ mën a def, te buñ ko defee du tax ñu mucc, mooy làqu ci sëriñ si, jaxasoog taalibe bàyyi, fexe nañ affaire ñu ñëpp nañ nekk benn, parce que xam nañ ne buñ kon ne ci rythme bañ ne woon taalibe yi dañuy dëpp, parce que xam-xam mu ngi leen di yee, te loolu bàyyi moo koy def bi sëriñ mu xafa Laa yuhadu binaa yi. Kon su ko defee nga gis ne kon fii ñu toll, dégg nga, dem ba nga xamee ne booy xadara sax bëggoo xadara bi jeex te surtout bàyyi ñëw, dooy bàyyi ñëwul, parce que bëgg nga ku la waxal dara mu garde imaanu taalibe yi. Te am na ay jamono ñooñu lu nekk nga leen daan wax. Kon ñun ñoo ñëw delloo di leen dellowaan ndànk-ndànk. Actuellement am na yuñ nangu yu bëri yoo xam nanguñ ko woon. Yaa ngi dégg wax bi ne am na yu bëri yuñ nangu, bàyyi ay nañ fi jihaad, dugg nañ ci programme bu nekk, nanguñ ko loolu nag su fekkoon ne rek, dégg nga, maanaam li ñu war a delloo mooy jërëjëf, parce que tegaan nañ leen ci raay bi ci bunt yu bëree bëri. Seen waxtaan sensé na, seen comportement sensé na, dégg nga, xalifa Yàlla bi waxtaanam, dégg nga, lu yu bëri bëri sensé na, dégg nga, te loolu inkaar bi moo koy jur. Kon moo tax su fekkoon ne ñoom xam nañ lu xew, dañ xam ñun seenu njëriñ leen. Suñ taxawaay nag ak ñoom mu ngi mel ne rek Aboubacar bi muy waxtaan ak saaba yi si njëlbéenu lislaam, daf na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mel ak aw nitam mu ngi mel ni docteur ak malade boo xam ne docteur buy faj malade, malade bi di bañ, jàpp ne docteur da ko bañ. Bu ko bëggee pikiir, malade bi day bañ, di ko dóor. Yaa ngi dégg wax bi de? Mu ne waaye docteur bi du wax ne kon na dee rek, day am yërmande ci moom, di seet nu muy naxanteeg moom ba gindi ko. Tey boo jëlee ku mel ni Ibrahim bi doon wax, ci ñoom la bokkoon. Yaa ngi dégg, am na ay jamono ni ñu ni ñoom la xawoon a mel. Yaa ngi dégg, waaye nag su fekkoon ne waxtaan yi amul, tey du dem ba gindeeku ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yaa ngi dégg, su fekkoon waxtaan yi amul, te mos ngaa gis éeféer boo xam ne bu waxtaanee ak yeneen tuba, éeféer bee koy not ci argument. Mos ko gis ba Aadama ñëwee ba léegi, mosoo ko gis. Dégg nga, éeféer dana ko not ci xeexu zaahir, waaye du ko not mukk ci xam-xam. Te éeféer lan moo tax muy def xeexu zaahir? Parce que amul argument. Moo tax gaa yi argument lañu amul. Moo tax ñaar lañ dese, mooy saaga ak xeex. Te xam nga ne faydu bi taxawut ci saaga ak xeex, tariqa tijaan taxawut ci saaga ak xeex, diine ji taxawut ci saaga ak xeex. Saaga ak xeex, nit ki ngay saaga ak xeex, bu la baalu dañ lay tëj. Yaa ngi dégg wax bi de? Te boo ko fekkee ci këram yi tamit mën na la faa gaañ. Yaa ngi dégg? Mais kon su ko defee, loolu ñàkk comprendre la. Loolu nag dinaa andi lu tax muy am, dinaa andi jàngale ci waxu Baay lan moo tax loolu di am. Manque sëriñ lay am, manque sëriñ moo koy waral. Manque sëriñ mooy waral yooyu. Manque tawfiiqu defar nit tamit mooy waral nit. Manque yar nit ci diine it moo koy waral. Kon su ko defee, Baay mi nga xam ne moom seexu kaamil la, dafa mat ci seexoom bi. Tey Baay moom doo ko dégg mukk. Am na Sokone fii, am na téyër buy ñëw fa Sokone, mu ngay ñëw de jooy, machine ba xënt na, te naa ma bañ Seexu Tijaan. Dégg nga, téyër boobu newoon Sokone, muy borom xam-xam, bind téere ci Baay, tuddee ko Tanbihul Axbiya, wax Baay Ñas lu nekk. Dafa am téyër boo xam ne borom xam-xam la, Ibou Diouf léebee ko téyër, mu nekk Sokone, bind benn téere di xas Baay ak taalibe mi, wax lu nekk, macha Allah, loo xalaat rek wax na ko. Baay bi mu déggee affaire bi daf ne seen sëriñ la wax, tontu leen ko. Boo bàyyi ko ëpp mbooloo, mais yebulu kenn ne na dem xeex ak kooku, yebulu taalibe ñu xeex ko, ñu sonkoowul dara. Bu doon sama sëriñ Cheikhu Tiyaan la wax, dama koy tontu. Nga xamee ci ne Cheikhul Xayri doxin boobu lay doxee, yenentu doxin boobu lay doxee, dégg nga, Cheikh Tidiane ci doxin boobu lay doxee. Moo tax moom mag ñi tontu woon ko ci xam-xam, Misri tontu woon na ko, ñu bëri wax nañ ne sax suñu daara Ousmane Ndiaye tontu woon na ko, mais demuñu woon xeex yi parce que ñoom ñoo ne ci dëgg, kon ñoom ñoo am argument. Dégg nga, moom mi defoon loolu, jamono ba mu koy def foogoon na dina def njeexit ci liggéeyu Cheikh Ibrahim, waaye deful njeexit ci liggéeyu Cheikh Ibrahim, ci moom la def njeexit. Kon loolu su ko defee mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel. Tey Baay ak ñi àndoon ak moom ñëpp seen mbir avancé na, waaye moom ana mbiram? Dégg nga, kon mbiru dëgg noonu la mel. Borom dëgg foo ko fekk doole biir lay am, doo am doole biti. Mu ñëw nag pour oote dëgg, ña koy weddi ñooy am doole biti, pare pour jàkkaala moom, muy nattu ci moom. Yàlla bu bëggee aw nit daf leen di nattu. Ku gërëm nattu bi Yàlla gërëm la, ku ko gërëmut Yàlla mere la. Moo tax booy taxawaa ci Yàlla Dafay ànd ak ay nattu, ay saaga ak ay xas ak lu nekk da nga ko dégg. Mais loolu ci mission bi la bokk. Aywa, léegi nag kon su ko defee, mosoo leen dégg ñu ne Mayra Fall xeex na ngir dañoo saaga Baay Seydi Ali Sow noonu, Baye Mbaye noonu. Ñun nag yoonu ñooñu lañ jël. Dégg nga, ñun dañuy ànd ak xalifa Yàlla bi, te xalifa Yàlla bi ñu àndal xalifa Yàlla la. Moo tax lu inkaar bi bëri bëri, du xeexloo kenn, du saagaloo kenn. Ñaar rek moo am: bu la jégalul martaba bi, martaba moom du baale, waaye moom bu ko neexee sa mu jéggal la, ñaan la Yàlla, parce que xamoo. Kon dafa am loo xam ne nit ki da koy def fekk xamut. Ñoom nag tamit am na yoonu wu njël. Mooy ban yoon? Mooy yoonu njabootu Musaylamatul Kazzab. Ñoom it dañuy jàppoon ne il faut que ñu xeex yenent bi pour mu daanu, pour seen mbir mën a dem. Waaye tamit comme Musaylama li muy oote du dëgg, te daan na jéem a indi ay aayaak di indi ay wax yu dégg nga, ñoom it ñoo jéem a défendre programme boobu. Fañ mujjee rek, te lañ rey si jullit ñi, moom Musaylamatul Kazzab li mu rey si jullit ñi bëriwul ku ko rey si jullit ñi, dégg nga. Waaye nag fa mu mujjee rek mooy mbir yëpp fàtte nañ ko, yenentu continué na di dem. Kon nag bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbal leen. Ndimbale Yàlla ci ab jamono daan na nekk xeex ci zaahir, xeex ak jaase. Mais xeex bi wax naa ne pour ñu bàyyi la nga gëm li nga bëgg a gëm la, ak pour nga jaamu Yàlla. Buñ demee ba bàyyi nañ la loolu, kon léegi xeex bi jaratu ko. Léegi li des mooy maanaam li si des mooy continuer daxwaa bi, waxtaan ak nit ñi pour seen xel yi yeewu, pour ñu gëm li nga xam ne mooy dëgg. Moo tax yonent bi wax ne digal nañ ma ma xeexal nit ñi ba ñu wax laa ilaaha illallaah. Abu Taalib mu ngoon ci wetam ba ci lislaam, deewut ci lislaam, te pourtant xeexu ko. Am na ñeneen ñoom Hamzatu, balaa ñu dugg ci lislaam yonent bi xeexu te ñoom ak ñu bëree bëri bëri. Kon loolu lim ci jublu mooy maanaam ñi nga xam dañuy taxaw ci kanam daxawa bi di ko xeex, di xeex ñi ko gëm ne duñ ko fi gëmee, duñ ko fi jaamoo, ñooñ la. Léegi nag buñ demee nag ba nga xam ne ci biir xeex bi nag dana am ay ñetti parti. Dana am ñoo xam ne dugg nañ ci lislaam ci xare, ci guerre lañ duggee ci lislaam. Xaalid ibn Walid, doomu baayam, dégg nga, dugg na ci lislaam, ci xeex la duggee ci lislaam. Maanaam xare Badar dañ ko forcé ne ko demal, mu dem. Ba mu demee ñu jàpp ko prisonnier, dégg nga. Ci biir prisonnier bi ci la gisee melokaan yi yonentu, saaba yonentu am ci jikko yu baax, dégg nga. Bi Xaalid ñëwee jël si ko ba fay, dégg nga, ba fay fidya bi, la ne ko man dugg naa ci lislaam parce que melokaan yi ma gis julli ñi am liñ ne mooy dëgg. Kon ci xeex bi ci la duggee ci lislaam. Xaalid ibn Walid ci xeex la duggee ci lislaam. Ikrimatu ci xeex la duggee ci lislaam. Mais xeex bi it du sarta ki ngay xeex a faa mu dugg ci. Am na koo xam ne ci xeex bi la dee, jot dugg ci lislaam, Abu Jahlin, Umayyatu ibn Xalaf ak ñeneen ak ñeneen, dégg nga. Kon su ko defee ñi ne oote bi du fi am, ñi ne kenn du ko fi gëmee, ñi ne duñ fi jaamoo Yàlla, ñooñu ñoo taxaw ci kanam oote bi. Ñooñu nag am nga droit xeex ak ñoom, dégg nga wax bi de. Bañ demee ba nga xam ne xeex bi jeex na, Yàlla dana xeex leen ak ñoom ba xataa laa takuna fitna. Buñ demee fitna bi mooy fitnaay ay leen ngeen gëm Yàlla, fitnaay ay leen du ngeen jaamu Yàlla. Bu loolu jeexee rek xeex day jeex. Moo tax yonent bi ñu ubbee Baytul Maqdis, Omar ibn Xataab dafa bàyyi yahudi waa Baytul Maqdis defar seen église bopp, jullit ñi defar seen. Te pourtant mënoon nee na aye, waaye bu leen aye digalu leen ko, nekkul sarta ci lislaam ku gëmul Yàlla na fi jógee, laa ikra fi diin. Léegi nag ñoom jàng nañ ne, xam nañ ne rajaxnaa min jihaadil asxar ilaa jihaadil akbar, muy jihaadu nafsi. Kon génn nañ ci jihaadul asxar, ñu ngi jëm ci jihaadul akbar, mooy xeex ak sa bakkan bi. Sëriñ na mooy ko pare ci bakkanam, xeex ak bakkani nit ñi, waaye jaarale ko ci bunta xam-xam. Ñi ànd ak moom it dimbale ko ci xeex boobu, man ansaariya ilallah. Moo tax mool na Cheikhul Xayr mi nga xam ne mooy seen sëriñ di suñ sëriñ, dafa waxoon benn wax, xam naa ñoom xamuñu wax ja wala mosuñ koo gis, waaye dinañ am chance pour déggee ko fii. Inna tawafural irada wa tasalluha bil ilmi wal maarifati wa taxalla bil xikmati wa tabassuri wifqal manhaji arrabani huwa sabilun li istiaadati hadihi l umma li makanatiha wal istimraari fi adaai risalatiha lima fi mardatullahi xaaliqi hadha al kawni wa mudabbiril amri, dégg nga, kulli. Nee na bëgg-bëgg yu rëy yoo xam dafa aju ci diina, am vision bu rëy ci diina, ngàndaayoo xam-xam ak xam Yàlla, làmbaayoo hikmatu ak am gis-gis bu sori, vision bu sori, waaye fekk yii yëpp mu dëppook yoonu Yàlla. Mooy yoon wi nga xamee ne Moo mën a delloo xeet wi ci place ba mu newoon. Kon dafa mel ne xeet wi dafa déplacé wu. Yaa ngi dégg? Cheikh mu ne nag ki ko mën a delloo mooy ko am bëgg-bëgg bu rëy ci diine ji, ba pare ngàndaayoo xam-xam ak xam Yàlla, ba pare am sol hikmatu, am vision, gis-gis bu rëy ci kanam. Mu ne kooku loolu rek mooy yoonu pour delloo xeet wi ci place ba mu newoon. Waaye tamit continuer tasaare risaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, ngir ngërmande Yàlla gi nekk ci tasaare mission yonent bi. Moo tax jamono bu nekk dana am kuréel boo xam ne dañuy feeñ ci dëgg, dégg nga, la tazaalu taifa min ummati, dégg nga, yuqaatiluuna ala alxaq, dañuy xeex ci dëgg, dégg nga, laa yaduru man xaalafahum wa xasanu hataa ya'ti amrillah. Ku uuteeg ñoom, bu leen bëggee gàcce loolu, bu leen bëggee loolu, du ci man dara, du mu tombeek Yàlla dogal ci diina lañ la war a reyee, ci diina lañ la war a xasee, ci diina lañ la war a mbëkkee. Loolu Yàllaa ko dogal ci yow. Waaye ki la toroxal du moo la toroxal, Yàllaa la ko nattoo te da la koy fay. Kon nag su ko defee, kon tasaare diina boobu, dégg nga, ñu continuer ko ngir ngërmande Yàlla bi nekk ci tasaare lislaam, balligu anni walaw aaya, dégg nga, Yàlla mi nga xam ne xaaliqi haadal kawni, moo bind kawni bi, seen sëriñ moo ko wax, wa mudabbiril amri, te mooy doxal, moom mooy seetantel kawni bi ni mu war a doxee, Yàlla moo ko yor, keneen yoru ko. Kon su ko defee ñun nag en tant que taalibe Mawlana Cheikhul Khayri, ci système bi rek lañ mën a doxee. Buñ saagaan nit rek day mel ne amuñ sëriñ bu mat. Buñ fi nee di saaga, te ko am argument, argument moo ëpp doole saaga. Yaa ngi dégg? Lawla dalilu la qaala man shaa maa shaa. Moo tax nga nekk taalibe Cheikhul Khayri oote du bokk ak nga nekk taalibe keneen, parce que ëtt bi ëttu xam-xam la. Te it boo seetee jamono bi, comme borom xadara bi muy Cheikh du nekk waxkat, te waa xadara bi ñoom ñooy tasaare affaire bi, même seeni naafeq sax dañuy mën a wax. Yaa ngi dégg? Mooy xam nga lu gën a métti mooy bés bu nekk yaa ngi wax te nit ñi doon ñëwee ñëweetuñ ko. Taalibe yu bëri ñu ngi toog te wax ji moom dara wàññewu ko ci, parce que fondement wu xam-xam bi lañ la tegal ay laaj, weddi ko te mënoo ko pare woo pour répondre ko. Su ko defee taalibe yi ne xadara bi amuñ ku répondre seen question yi, ñu toog. Ñi ñu daan ñëw ñëwatuñ. Ngay def vidéo, ñu ñi ñuy def la léegi reetaane kaay. Léegi nag su ko defee boo defee vidéo da nga am ay vues, waaye comme ni ñuy seetaane théâtre yi léegi lañ lay seetaane. Léegi nag su boobaa problème bi da nga am vie te nit ñi ñëwuñ ni ñu war a ñëwee, mbir mi tasaaroo ni mu war a tasaaroo, nga mujj nekk benn comédien boo xam nit ñi dañ lay reetaane. Ñu bëri dañ naan la man dama koy seetaan, bu ma bëggee ree moom laay seetaan. Xam nga yow koo xam ne mënoo naxu, mënoo luxa, mënoo balaax, mënoo dara, nga ne da ngay tafsir Alxuraan, kilifa moo amul ci mbir yi rek, waaye am na kilifa bu ci amoon da lay aye. Yaa ngi dégg wax de? Waaye nag bu fekkoon nguuru islam mooy dox atte islam, dañuy borom dañ koy jàpp tëj ko. Mais moo tax ci mujj jamono lañ ne lu waaye neex def, loolu Yàllaa ko tënkee jamono bi. Kon nag loolu su ko defee ñu ngi ci gërëm Yàlla ci ay dogalam. Léegi nag su ko defee loolu mooy li nga xam ne moo am ci mbir mi. Aywa, léegi nag moo yow ba ngay ñëw ci Baay xamoo mënoo Baay nandal la. Est-ce que sa baay la nandal? Foofu lañ njëkk a wax, parce que Baay Ñas ci jamonoom rek lay nandale. Imaamu ahlil fayda fi asri yi, loolu la Baay wax. Man maay ilimaanu fayda bi, mais ci sama jamono. Léegi nag jamono Baay mu ngi tàmbalee Baay ootee ba 1975, bala 75 bi doo maas. Yow nga ñëw gannaaw Baay, Baay nandalu la. Yow soo tënkoon fa naa ko man kat Baay nandalu ma, Cheikh Xeyri ma nandal, ndax fekkuma fi Baay. Waaye xam nga maanaam boo bëggee tëb Cheikh, xam-xam moo la ko dul may. Boo bëggee tëb Cheikh teg Baay, xam-xam moo la ko dul may. Baay bu xasee génne àddina, programme bi day dem ci keneen. Moo tax Baay ne man maay ilimaanu fayda bi, mais ci sama jamono. Léegi nag jamono bi mu ngi tàmbalee bu ootee bu mu génne àddina. Yow nga ñëw gannaaw Baay, Baay nandalu la. Yaa ngi dégg wax de? Muy beneen bi. Beneen bi, nit dana ñëw ba pare tadu naan. Day ñëw rek ñu jox ko ay xisru, ay poñeti baat, mu dajale booleeg ay bayteeg ay yum ko menacé, dem jàpp ne am na dara. Parce que xalifa Yàlla booy ñëw, lisaanu pays bi day wax ne qul rabbi a'lam bi man jaa bil huda wa man huwa fi dalali mubin. Yàlla xam na li la tax a ñëw, xam na ne Yàlla la tax a ñëw, pour defaroo la tax a ñëw, wala da ngaa ñëw pour dund ci xam-xam bi, da ngaa ñëw pour dund ci tarixa bi, da ngaa ñëw pour business ci mbir yi. Xam nga ki ñëw ne la ndax mën naa jëm xam-xam bi delluwaat ci yoon wa ma ne woon. Yaa ngi dégg wax bi de? Kon yoon wa mu ne woon moo ko gën, moom la gën a bëgg ci yoon mi mu yi ngeen ko bëgg a dugal. Yaa ngi dégg? Kon bu demee ba jël tarixa bi, jëlu ko ngir da ko bëgg a jël, waaye da ko bëgg a jël ndax bu ko jëlu du jot ci affaire bi. Kon day mel ni chantage la. Yaa ngi dégg wax bi de? Kooku nag Yàlla xam na ne ñëwut pour, yaa ngi dégg, dafa ñëw pour jël xam-xam. Moo tax ki la wax lii Bu mu la bett mukk mu jël sa xam-xam dem wanewu ne yow yaa ko jox xam-xam. Bu mu la bett. Waaye nag Yàlla kenn mënu ko nax. Wiiri wiiri jaari ndaari. Yaa ngi dem mënoon ñëw na jël tarixa Cheikh Tidiane, nax Cheikh Tidiane, nax Cheikh Ibrahim, nax Cheikhul Xayri, delluwaat ci yoon wa nga ne mënta ne. Boo jëlee yoon woo xam ne nag pour ñi la defal yëpp, boo nga bañ leen a fasal, nëbbu leen. Su programme bu sotti woon ku noon instant yi nam ñàkkee woon a faale waa pays bi, noonu lay continuer, ndax mbiram a ngi yokk. Yaa ngi dégg? Waaye nag ñun ñoo yàq programme boobu. Te loolu def ko muy xidmaal Yàlla, loolu def ko ngir xeeti ay malade, te malade yi jàppee ñu ay noonu. Bu ñu mbëkkee it dañuy xam ne ñun nañ leen nañ muñ rek te fexe faj leen. Te muñ bii ñuy muñ moo tax tey ku mel ne Ibrahima Soxna jógee foofu ba ñëw taxaw tey pour xettali leen. Buñ muñu toon du am. Dégg nga wax bi de? Léegi nag su fekkee ne da ngaa bañ ku la weddi, noppil. Boo bañee boo waxee ku ko jàngat, bul waxati. Loolu rek mooy jeexal mbir mi. Bàyyil oote bi, bul waxati, retraitel, noppil. Mais amul kenn ku am pouvoir li ngay oote ne kenn du ko weddi, amu ko. Yàlla mi bind mbindeef sax, li ëpp ci mbindeef dañ ko weddi. Yonent bi salaay salaam luñ koy wax duñ la ko wax mukk ci àddina bi. Seexu Tijaan liñ ko wax duñ la ko wax. Baay Ñas wax nañ ma lu ne ba mooy dama biir mu dana ñëw léegi. Te pourtant danañ indi ci te lettre bi lu ñu wax Baay Ñas loo xam ne man yaakaaruma ne dégguma ko ko wax. Waaye Baay attan na ko, waaye moom attanu ko. Parce que Baay dafa mat suuratan wa maanan wa xisan. Yaa ngi dégg? Dafa mat suuratan wa maana wa hisan. Te Cheikh mu ne lépp lu ñu wax Baay wax nañ ma ko, waaye mosoo dégg Cheikhul Xayri tontu nit. Parce que insaanu kaamil la, dafa mat. Basharun waaye wa laysa kal basar. Dafa am lu rax ci moom loo xam ne su raxee ci yow da ngay attan pouvoir muñ. Xoolal Yàlla bi àddina bi tàmbale ba nit ñaa ngi jaamu leneen lu du moom, ba léegi Yàllaa ngi muñ, waxu dara. Yaa ngi dégg? Kon nit ki da ngay mën a mbugal nit ñi ba pare muñ, su fekkee kaamil nga. Léegi nag nit bu la inkaare saaga la, bul wax taalibe nañ dem xeexi, bàyyi na martaba bi. Martaba bi moom boo ko baaloon, martaba bi moom boo ko baaloon sax martaba bi du baale. Boo ko baaloon sax martaba bi du baale. Waaye nag su fa baatin newul, dooleeg biti rek la ñuy utiliser. Yaa ngi loolu mandarga la pour wane ne baatin moo fa amul. Te it ñun xam nañ li ñuy jëfandikoo ci wàllu baatin ak sëriñ si ñuy fay ci wàllu baatin, xam nañ ko. Ñuy gis lépp, dégg nga? Def nañ ba sonn depuis 10 at, lu nekk ñu ngi koy def, dégg nga? Lu ne def nañ ko, loo xalaat yónnee ci sëriñ fay def ci ay millions pour nañ liggéey diw nangam dal ko. Yaa ngi dégg? Xam ku dem ba kuñ dem ba ñu dem ba ñu ulloo leen làmmiñu muuma. Yaa ngi dégg? Pour noppiloo ma ñu làmmiñu muuma laa wax. Xam nga loolu dafa garaaw pour Cheikh Ousmane ba noppi. Déedéet, borom ndigal yow xamoo fañ ko wax loo jee fan la di. Kon loolu su ko defee loolu dafay am. Moo tax bàyyi nee na leen asadu naasi balaa al anbiyaaw fal awliyaaw suma al awliyaaw, dégg nga? Nit ñi yu bàyyi indi leen addis ne leen nit ñi ñi gën a am nattu ci nit ñi, dégg nga, mooy yenentu yi ak wëli yi topp ñooñu, dégg nga, ñoo gën a am nattu ci nit ñi. Loolu addis la. Mooy leen xam leen man li may ndaw ndaw ci at man Baye Niass, ak ni may gàtt gàtt xam-xam, ak li may feebul ci diina, dégg nga wax bi de, lor nañ ma ci Yàlla dëgg-dëgg lor. Wax nañ ne man éeféer laa, am na ku ma wax kaafir nga, te pourtant mosuma yónnee gaa yi xeexe wala ñu saaga ji. Wax nañ ma faasex kàccoor laa, waaye mosuma yónni kenn mu saaga ji. Wax nañ na damay daganal lu araam, wax nañ ma ko. Wax nañ damay tas mbokk yi nit ñi, wax nañ ma ko. Wax nañ ma maa yàq tariqa Cheikh Tidiane, wax nañ ma ko. Wax nañ ma damaa dugg ci tariqa bi li ci bokkut, wax nañ ma ko. Wax nañ ma damay fent ay fen, wax nañ ma ko man bàyyi. Waaye ma doyloo Yàlla rek, yëkkati sama itte ci mbindeef yi ba nga xam ne loolu wàcc sama xol. Lu tax loolu? Parce que bàyyi kaamil la. Àdduna bi yëpp mën nañ koo sëm di ko xeex, fekk moom xol baa nga ca Yàlla. Waaye bu fekkee doo kaamil nag, da nga attan loolu, bopp neen nga yor di. Moo tax lu waay jóg rek, lu benn baat boo jóg xeebu kenn, lu waay wax rek dana song. Xam naa ne sama waxtaan bu ko déggee dana commencé di déem a dëgër pour muñ nag léegi. Waxtaan bi moom bu ko déggee normalement dina commencé dëgër léegi di nangu yenn yenn yi, dégg nga. Kon su ko defee loolu, kon lii tegtal la buy wane ne du waa ji. Faaw moom nag faaw mooy wane ne du waa ji. Moo tax fee bu mu def rek ñun dañ ciy gën a xamee ne moom du waa ji, moo tax mu def ko. Nit la, moo tax c'est normal. Ku la inkaar nañ ko tëj, nañ ko rey, nañ ko nangam. Xalifa Yàlla du nekk dictateur, da ngay ubbi buntu inkaar.
Gaa yi wax, après yow nga wax. Alxaqu yaalu wala yu'la alay, dëgg mooy kawe waaye duñ ko kawe. Wa kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullaahi hiyal ulya. Xanaa bu jàngoon ñaari ay yi rek, waxi ku weddi dafay daanu, waxi Yàlla na dafay kawe. Te yow nga ne waxi Yàlla nga yor, di ragal dàkkaaroog waxi éeféer. Xamoo ko Yàlla, Yàlla ëpp doole éeféer. Kon loolu su ko defee, lii système la, lii wane na tegtal la ci ne moom li muy oote doxu ko. Te it tegtal la buy wan taalibe bi ne ñun li ñuy oote doxewuñ ko, li ñuy oote attanuñ ko, du suñ maqaama. Te dañoo waxoon ne ku oote maqaama moo doonul maqaama doo si jot darajaay maqaama doo ko jot, ba pare dañ ne mbugal mbugal maqaama. Kon loolu ci mbugal mi la. Moo tax ku xamut ak ki xam du bokk yem. Bàyyi mu ne lii wax nañ ma lii yëpp, waaye yemuñ ca de. Def nañ ma ay mbir yoo xam ne sama xalima mënu koo bind, su ko doon bind du jeex. Moom muñ ko te Yàlla tax, dégg nga, ma doyloo Yàlla, muñ ko te Yàlla tax, yëkkati sama itte ci lu dul mbindeef ba nga xam ne wàcc sama xol. Ma xam ne ñoom duñ lore, mënuñoo lore, mënuñoo jëriñ, te du am ci nguur ak Yàlla gi lu dul lu Yàlla namu. Te lu Yàlla namu yiw bu mag moo ci am, ndax nattu yi dal bàyyi yëpp, mais yiw rek la koy ubbil, ubbil ko leneen. Xalifaam Yàlla lépp lu ñu ko def da koy ubbil buntu yiw rek. Kon loolu su ko defee Yàlla musal ma ci ayu képp ku ma noonoo. Bàyyi teg ci ne fasluku tilka tariq, yéen sama taalibe yi, jël leen yoon yi ma jël. Lu ñu leen mën a wax it, dégg nga nu ko woykat bi waxee, jàpp leen seen kurus tey werda, bu leen di ŋaayoo, lu ñu leen wax it na leen neex ngir dégg nga, gis nga de, lu ñu leen wax it na leen neex, jaru xuloo, jaru ŋaayoo. Jullit buy wax ak yow, boo waxee wax joo xam ne du waxu xam-xam, waxu jaayil la, dañ naan xaalu salaaman salaaman salaaman. Yaa ngi dégg, ñun xam-xam la ñuy wax, waxtaanu xam-xam dugg nga mbiru saaga, ñooy la ah kon saaga moom pour ñeneen ñoo ci mën a géew, waaye ñun duñ saaga ci xam-xam. Waaw, wa izaa xaatabahumul jaahiluun qaalu salaaman. Dégg nga, jaahil nag su waxee nag, ah yow it bu saaga bul saaga, te yéen du ngeen jaahil, xadara seen ubat duñ jaahil. Yaa ngi dégg wax bi, duñ jaahil. Kon moo tax du victoire si ñun nit saaga ñu fayu, du victoire si ñun ñu leen dégg nañ song nañ ay diw dañoo saaga Cheikh Ousmane Mbow, wala ñu weddi Cheikhul Xayri. Loolu du victoire. Ku mu bëgg a weddi Cheikhul Xayri, weddil. Ku Yàlla dogal ci yow nga war koo weddi, weddil. Ku bëgg a inkaar, inkaaral. Soo inkaaree rek ñu ton la ci xam-xam. Boo bëggee dugg affaire saaga ak yooyu, ñooy la xaalu salaaman, ñu ne ay jullit lañ. Wa ibaadu Rahman allazina yamshuuna alal ardi hawnan, ndànk-ndànk la ñuy doxee. Bokk na kuy dox di mel ni ku amul teggin, yaruñ la ci ak taalibe ruu adab sax bu ñu leen ko jàngaloon sax mu baax si ñoom. Dégg nga, kon su ko defee bàyyi na soobu leen yoon boobu, te diir bu gàtt gaa yi danañ rëccu, gaa yi leen di xeex dañuy rëccu. Moo tax Aboubacar benn bés ci mu ne saaba yi, mu ne ñii di leen di xeex, mu ne bàyyi leen xel, bés a ngi ñëw si ñoom, dana am ñu jugee si ñoom ñëw gëm leen. Kon def leen ndànk ci mere gi leen di mere. Ndax am na bés ñoo xam ne Omar Xataab dugg na après gannaaw ga, ñeneen Xaalid ibn Walid dugg na, te ñoom ñoo mujj nekkaat seen mbokk. Moo tax boo nee ci dëgg ñi lay xeex, rafet a njort ne bés mën nañu ñëw ñu génn ci liñ ne ñëw ci li nga ne. Moo tax ñun dañu am xol bu yaatu ci jaamu Yàlla yi. Bu ñu leen xoolee dañ leen di yërëm te dañ leen di ñaanal Yàlla, parce que xam ne ñu ngi leen di exploité. Seen sëriñ bi wax ne moo doonu bàyyi, bàyyi buñ ko saagaan du xeexloo kenn, du xeexloo ay doomu jàmbur. Dégg nga wax bi de? Waaye nag soo ko donnuwut, li bàyyi tere sa taalibe dañ koy def far force pour wane ne yow doonoo bàyyi te doo ko yëg. Te loolu danañ ci ñëw léegi ci kanam. Kon nag bàyyi mu ne leen na ngeen soobu yoon boobu. Lii mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il ci tënk, mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il. Mu ne leen ci diir bu gàtt ña koy def dañ réccu, dégg nga, ci pexe Yàlla ak kattanu Yàlla. Te xam naa jamono ngi ñëw, dégg nga, dafa mel ni dafa ñëw paas ci man ci ni ma xamee, ku soobu seen yoon bi dana soobu réccu. Moo tax léeg-léeg inkaarkat bi day ñëw inkaar ba pare réccu lam la doon inkaar, parce que loolu mooy sunna Yàlla ci kawnu bi. Buñ demee, loolu mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il page 32 jus ëwal. Ñoom buñ ko taale baay bu nekk dina ko mën a liir. Buñ demee tey ci ñaanu Cheikh Ibrahima yi, waliyukum awliya Allah, mooy ba muy wëy aaya ja wow fawwidu amri ilallah. Lii mooy aayaab xalifa bi Yàlla. Bu la nit ñi di xeex, da ngay joyal sa mbir yëpp ci Yàlla. Wow fawwidu amri ilallah inna laa basirun bil ibaad. Gis nga de, ñun moo tax ñun suñ mbir ñëw njëkk nañ fi ñëw.
Dégg nga, dem defaat ay menaces, mujj ñëw bii ñu ñëw. Waaye ñun suñ mbir préparé wuñ pour attaque kenn, préparé wuñ pour saaga kenn. Ñun ñu ngi dox ci wow fawidu amriya ilallah. Dégg nga, su fekkee am na keneen ku ñuy tooñ, suñ fi ñëwee état lay nekk, waaye du nekk ñun. Mais du nekk ñun, état lay ne ak seen bopp. Ndax lu waaye def ci lu bon, bu mer gi demee rek, da nga toog nga réccu ko, da nga toog nga xam ne li nga def doo si jëlee bénéfice bu bëri. Parce que nag lu ko waral mooy dañuy oote woo xam-xam te xam-xam newu fa. Wax ju bëri nag ak xam-xam du benn. Xam-xam leer la, bu nee ci yow da nga koy mën a jëfee. Bu fekkee ne xam-xam bi daa nee ci yow te leer gi newu ci yow, amoo xam-xam. Loo businessee nga am. Yaa ngi dégg? Loo businessee nga am, loo doolelee iblis ci neenam gi ci nga nekk. Ñun nag dañu am xam-xam boo xam ne dafa ànd ak leer, bayti bàyyi dafa nekk leer si ñun. Moo tax bu ñu ko jàngee, leer gi dañuy omat ñun nag jëfee ko comme ni nga ko waxee. Ñoom nag dañuy jàng bayti bàyyi te bayti bàyyi du leer si ñoom. Moo tax seen xol bi attanul leeru ku tarbiya ci la wala leeru ku am fatu wala leeru maarifa, dafa newut seen xol. Loolu tax nag duñu attan dara, duñu am sago. Ba pare seen mer daf leen di dominer. Parce que lu tax mooy leer gi nga xam ne moom nga war a am ba man am lewat ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, leer gi moo mujjul am. Yaa ngi dégg wax bi ne? Moo tax yonent bi boo ko tooñaan du mer, dalay baal. Mais boo tooñee diine ji mu jóg. Léegi waa ji moom boo ko tooñee mu mer, boo tooñee diine gi yoonam newu ci. Waaye yonent bi salaay salaam yu'li bila sababin, yu'ti bila ajabin, yaafu bila ghadabin, fati sa jaa yaaw. Yonent bi boo ko tooñee moom ci boppam nga tooñ ko, du la dalay baal. Parce que loolu mooy tegte ne am na makaarimu axlaaq, dalay baal. Martaba bi nag bu ko neexee mu bañ la baal. Daa joxe benn exemple, benn waay boo xam ne heure bu ñëwee bale ñëw tuur kër yonent bi. Kon yonent bi lay tooñ, tooñul Yàlla, yonent bi lay tooñ. Léegi nag bés mu ñëwut, yonent bi ne: "Waa ana diw?" Ñu ne ko dafa feebar. Yonent bi jug seeti ko. Loolu mooy makaarimu axlaaq. Ne ko: "Man fan yii gisuma la nga tuur ci mbalit." Waa ji ne ko: "Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Rasulullah. Yow man ba ma lay tooñ, tooñu ma la pour nga seet si ma. Kon yow li ngay oote dëgg la, xol bu mel nii ku ko mën a am dëgg la." Kon yonent bi da doon mer, bu daan mer dafay mer wa yaxdabu lil mawla, bàyyi ne walil xaq yarji'u. Buy mer rek parce que dañ tooñ diine Yàlla ji. Buy xeex dañoo tooñ diine Yàlla ji, dañoo tooñ mbiru Yàlla, moo tax muy xeex, waaye xeexu ngir intérêt boppam. Yaa ngi dégg wax bi? Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Dégg nga, kii xam-xam la wax, tudd sa tur. Yaa ngi dégg? Waaye lan moo tax yow nga merci? Te li mu wax diine nangu na ko. Xalifa Yàlla dañuy juddu mat ko. Yow kay da nga ko waroon a encouragé. Waaye li mu wax moom diina, loolu la diina wax. Xalifa Yàlla day juddu mat. Yaa ngi dégg wax bi de? Même bu dee jàngut day xam lépp. Loolu la Cheikh Tidiane wax: "Walaw kaana ummiyan lam tasbi lahu xiraat." Day xam xam-xam yëpp, yow xamoo xam-xam yëpp, jàngoo, xamoo xam-xam yëpp, kon du karaama. Lii karaama mooy nga jàng am xam-xam yëpp. Waaye jàngoo ba pare amoo xam-xam yi, am fit di firi Alxuraan sa gis-gisi bopp, loolu du karaama de. Yonent bi nee na ku bëgg ëllëg àllaaxira bul taxaw siraat, bul firi Alxuraan sa gis-gisi bopp. Yaa ngi dégg? Alxuraan kenn du ko firee ci gis-gis. Moo tax ñi ko ñeme, ñi ragal Yàlla duñ ko ñeme. Suñu amul xam-xam dañuy toog noppi. Waaye nag maa mën a wax rek, maa bëri lu may wax rek. Yaa ngi dégg? Loolu du mbir mi de. Affaire bi doxewu noonu. Dégg nga? Kon su ko defee, mu ngi noonu. Boo demee ci Walikum Awliya Allah 238, jawaayiru jaame jawaami mu ngi nii, yéen a ngi koy gis. Boo demee foofu, taale Baay yëpp mën nañ ko xool. Tey système mu nit wi weddi sëriñ, nga yónni jigéen ci moom, wala nga yebal jigéen ci moom, wala nga fexe nañ fexe daaneel ko, di teg ay pièces, loolu du système mu taale Baay. Am na ñeneen ñu koy def nag, ñooñu ñoo xam ak seen sëriñ, waaye du loolu système mu tarixa tijaan, du système mu faydu, du système mu diina. Nañ ko bàyyi xel. Toroxal nit simplement, nañ dem ñu dóor ko, simmi ko, filmer ko, dóor ko YouTube. Loolu du système mu faydu, du système mu diina, système mu jaahiliyatu bu del siyaat la. Loolu tamit nit ñi nañ ko bàyyi xel. Moo tax Baay waxoon taalibe yi neneen, dégg nga, laa tadribu abadan, bu leen dóor kenn. Yaa ngi dégg wax bi de, nañ njëkke sa allah allah yaa qawmi fala abadan tuxasu bikum fitnatun bi sabri fantasiru. Yéen samay nit, bu leen abadan bu leen yee fitna. Yee fitna nag bokkul nga fekk neen ne fi nga inkaar ko. Am na ñu bëri loolu lañ foogee yee fitna. Dégg nga de, loolu du yee fitna. Loolu suul fitna, nelawal fitna la. Yaa ngi dégg wax bi de?
Am na ñoo xam ne boo inkaare diw dañ naa ne yaa ngi yee fitna. Déedéet, yee fitna boobu bu dee loolu mooy yee fitna, kon yee fitna boobu dafa dagan. Da yent moo ne ku gis luñ sib na ko dindi ci loxoom, bu ko mënul mu dénoncé ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu méttali ko ci xolam, ñaan Yàlla, Yàlla dindi ko. Kon parce que soo gisee ma saraa ko mooy am na dof boo xam ne bu koy dégg ne yéen a ngi yee fitna parce que yéen a ngi wax ci diw nangam, yéen a ngi wax ci dina nangam, loolu te il faut kooku nga bàyyi ko xel ndax njaboot gi dafa yaatu. Léegi nag kon weddi lu du dëgg du yee fitna, loolu suul fitna la, jëlee fi fitna la, jëlee fi riir la indi dëgg, jëlee fi neen indi dëgg, jëlee fi riir indi xam-xam. Kon nag bi sabri fantasiru, na ngeen dimbandi ko muñ. Anna nasra maa sabri, muñ ndimbal mu ngi ànd ak muñ. Moo tax kon laa tadribu abadan, bu leen dóor kenn ba faw. Laa test mu abadan, bu leen saaga kenn, bu leen ŋàññi kenn ba faw. Waaye amaa bu dee nag gis luñ sib ci mbokki taalibe yi nga kaas ko, loolu bàyyi ko digg ne wala budda mënta ñàkk. Kon moo tax ñun lii ñuy def, bu ngeen seetee ba ma dalee waxtaan ba léegi mosuma tëb rek wax ci moom baat boo xam ne da koy ŋàññi wala dama koy saaga, ci xam-xam laay wax. Yaa ngi dégg wax bi de? Kon loolu bokkuta nag nga saaga nit wala nga nangam nit bokkut. Dégg nga? Léegi nag kon su ko defee bu leen dóor kenn, bu leen saaga kenn, bu ñu leen dóoree muñ leen, ndax yéen yéenay muñkat yi, parce que yéenay ànd ak xalifa Yàlla bi. Yéen la Yàlla ànd ak inna laa maa yow mën a wax ne ñun la Yàlla ànd ak ba pare soo waree muñ doo muñ, doo mën a muñ. Kon loolu mooy tegte ne Yàlla àndut ak yow. Yàlla mi ànd ak yow ba àdduna bi taxawee ba léegi, Iblis yi nga récupéré nit ñi ci moom la uxu yenum ajmain. Waa àdduna bi nekkee 7 milliards, 6 milliards yëpp Iblis lañ topp te bindul leen, Yàlla nga koy muñ. Kon lu ndaw lii rek mënoo ko muñ parce que àndoog Yàlla moo tax. Kon mandarga la si ndax waa ji daa ànd ak Yàlla wala àndut ak Yàlla. Ku àndut ak Yàlla nag fajal sa bopp, waaye ku ànd ak Yàlla bàyyi Yàlla fajal la. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel, bàyyi na leen bu ngeen xoolee ñi leen jiitu woon ci ñi ragal Yàlla, ñoom dañoo jéggale ba pare ñu sell, ñeneen ñu dul ñoom ñi ragalu Yàlla di pex di leen pexeel. Kon ñun ci ban position lañ taxaw ci bayti bi? Jéllale, jéggale, di mën a bàyyi mu jàll. Dégg nga wax bi de? Ñeneen ñu jàkkaarloo ñun nag suñu adversaire, ñoom ñuy pexe ne ci yooyu, parce que ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi bew, ñi bew ndax am nañ mbooloo, bew ndax am nañ ay cadre, bew ndax am nañ doole, bew ndax am nañ nangam, bew ndax ñun nag ala kulli haalin ñun dañuy jël yoon wi ñi ragal Yàlla jëloon, almuttaqiina. Ñooñu nag ñooy am mujj gu rafet. Yàlla gindi leen si, Yàlla gindi leen, yal na Yàlla gindi leen ci yoonu ndimbal. Dégg nga, na ngeen muñ ndax ndimbal, dégg nga, gañe mu ngi ci muñ. Te ña gën a kawe mooy ñi nga xam ne dañoo jéggalu Yàlla, jéggale Yàlla. Même bu ñu teree jàkk yi ne buñ fi jullee duñ ñun ah doo fi jaamoo Yàlla kay, loolu la ñu waxoon yonent bi mag ah ba Omar ibn Xataab bi mu ñëwee dañuy génn far fos. Kon mu ngeen muñ, dégg nga, boo yoree dëgg sa doole biti ca fin ba lay ñëw, doole bi rek ngay am. Kon nañ muñ, dégg nga, nañ roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, waaye Yàlla danañu dimbale, dégg nga, dimbale génn yonent bi sallallahu alayhi wasalaam génnee nañ ko, dégg nga, lu nekk def nañ ko. Bi mu demee ba bugg a umra sax, dégg nga, dugg Màkka, sulu Hudaybiya dañ ne ko doo fi dugg, te jamono yooyu sax moo ëpp mbooloo waa Màkka, waaye dafa dëppaat ñibbi Medina. Loolu ñëpp jàng nañ ko, sulu Hudaybiya. Yaa ngi dégg wax bi ne moo tax Ibou Diouf ne sulu Hudaybiya kala ayoon biir Kaaba ga, dégg nga, te pourtant ka ña ko doon aaye noonu jullit ñeneen ëpp doole, bu leen neexoon ñu dugg farfos duñ ci mën dara, waaye dañoo dëppaat. Nit ki da nga ko ëpp doole sa baal ko, waaye kooku yenent bi la. Soo ko doonu nag lii moo koy wone. Moo tax heure bu dara yëngatoo rek waa ji wane ne doonu dara, heure bu dara yëngatu. Léegi nag kon su ko defee ndax bàyyi ne ndax loolu ajal waxal dara za diina nabi, ndax aye gi ñu ko ayoon Màkka lor na diine yonent bi de loolu ko. Kon falaa yushawisukum afaalu man bataru. Gis nga jëfi ñi nga xamee dañoo rëy, bàyyi mu ne bu mu jaxase seen xel yi, mooy dem nañ kër diw toroxal nañ leen, loolu bu mu leen jaxase. Ku nekk ci dëgg dañ la daan toroxal. Saari man waa rek nañ ko jël exemple. Yaa ngi dégg wax bi de, saari man waa kese nañ ko jël exemple. Waaye gis nga yaa ne ci dëgg, Moo tax ñi néew ci dëgg dañ lay toroxal ba mel ni da nga leen a tooñ. Waaye lu bàyyi wax, last ulfa taiban, ak lu mu yàgg-yàgg du ma tuub mukk, doo ma fekk mukk muy mën a damay tuub parce que tooñu ma. Waaye nit da nga nekk ci dëgg ba pare ñu am ñu jaay la doole, loolu day am. Kon nag su ko defee, yaakaar naa benn muqaddam fii bi mu leen saagaa demuñ songi ko de, parce que xam nañ ne am na mbooloo, xam nañ li ñuy def di. Yaa ngi dégg, demuñ songi ko de. Ah, te kooku publiquement la leen saaga, te buñ dajee ak seen sëriñ bu dajee moom léegi da koy neexal. Kon doole ji affaire bi daa am ñu ngeen xàmmee, ñu ngeen ñemee song ak ñu ngeen ñemetu song. Bon, li ñu leen wax nag c'est simple, lépp loo xam ne ñoom jàpp nañ ne ñooñu ko ëppale, na ngeen def analyse intellectuelle. Mooy suñ sëriñ bii bee jaaw na, am na 60 ans jëm 70 ans, xale bi jàkkaarloo moom di wax moom ci xam-xam, lépp lu mu wax dana ko indil argument, te amagut 40 ans. Te suñ sëriñ bi am na lu mu dee dee 60 ans jëm 70 ans, bee jaaw na, kii xale bu ndaw la te ñemewut a jàkkaarloo moom ci xam-xam, amul lu mu ko mën a jaay, xanaa lu dul maa ko ëpp xaalis ak mbooloo. War ngaa xam ne bu defaatee 30 ans ci faydu bi, mën nga koo bañ a ëppaleeti lu bëri de. Te moom li mu ëppalee na la xam-xam ba pare, ëppale na la dëgg ba pare, ëppale na la lu bëree bëri bëri. Looy jaay rek li ci ëpp moo la ko ëppale. Kon su fe en tant que xalaatu intellectuel, te yow ñi la topp ñëpp ay xale lañ, yaa ngi dégg wax de, néew na ku la topp fekk sa morom la, te moom ñi ko topp di ay xale la. Kon bu demee bay nekk paa, mën naa am paa, mën na laa gën a bëri paa, parce que ay moromam ñoo ànd ak moom. Yow ñi la topp ñoom say morom doom lañ, te nit ki topp ku la mat baay dafa gën a yomb ci topp koo moromanteeg, parce que doo am kiiraayal aars. Loolu dama bëgg ñu def ko jàngatu intellectuel. Bu dee sikarkat, buñ dawee ci faydu bi 30 fii ak 20 ans, loo am ci sikarkat mën nañ ko am. Ñi fi nekk buñ jàngee sikar man ko, sikarkat yaa ngi ñëw. Bu dee waxtaankat it, boo fekkee yow mi jàngul yaa mën a former ay waxtaankat, rawatina ñun ñi jàng. Man amu benn taale boo xam ne moom mooy utal dalil lu may wax, man maa leen di utal dalil, firil leen ko, firil leen lépp. Kon boo defee analyse intellectuelle, war ngaa xam ne xadara bi bu fekkee ne Yàlla musa nañu cet, moo ëpp avenir seen xadara bi. Loolu xalaat intellectuel laa wax, waxuma dof ak koo xam ne tey tey rek lay xalaat. Bu fekkoon mbir mi tey tey la, ñoom seen xadara ni mu toll tey toll ko woon démb. Kon mbir mi da ngay fàttaliku gannaaw, nga xam ne lii tëbu rek yem nii, dafa am fu mu jaar. Kon xañ na kii ci yoon woowu la ne, yoone néew le néew le néew le. Am na ay jamono xalaatu ne la songu nit parce que amu leen mbooloo. Yaa ngi dégg wax bi de. Kon bu ngeen demee ba am mbooloo di song te xamu leen ne song dañ koo tere, ngeen xam ne dañ koo tere te yéen a ngi koy def, kon war ngeen a xam ne le jëfee ndigalu Yàlla yi moom neetu fa. Waaw, loolu seytaane moo ko bëgg. Lii ngeen di def seytaane moo ko bëgg. Kon loolu dafa laaj ñu bàyyi xel. Moo tax jàngatu intellectuel bi nga xam ne dama ko wax rek ci olof, ngeen jàng def analyse. Bëgg naa ñoom ñu jàngat boobu. Su ko defee loolu dina la dimbale ëllëg ñu bu ñuy def analyse seen xadara bi ak suñu xadara bi, ñu bàyyi xel yi yëpp. Léegi nag fi ñuy tëjee pour tënk, donte mën nañ ciy defaat, du ñàkk suñu defaat ci beneen waxtaan. Fu ñuy tëjee ci tënk mooy ñi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñoo jël système bii, lan moo ko sabab? Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bu ñu demee Jawaahir Rasaa'il jusu saani page 5, maa ngi yeewa taalibe bàyyim ñu dem fa. Lii may wax ma nga fa. Loolu nag dina tax nga xàmmee diw ban diw, diw yan genre taalibe la am. Loolu dina tax nga xàmmee ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi dafay firi malaaka yi bi ñuy waxtaan ak Yàlla ne ko atajaalu fiyaa man yufsidu fiyaa. Ma jéem ko wax olof rek parce que yebal naa gars yi ci paas bi pour temps bi, ndax da nga fi def ko yàq suuf si di tuur deret, te ñun ñu ngi lay saabal, ñu ngi lay sellal. Yàlla ne leen ma xam naa lu ngeen xamul. Bàyyi mu ne Yàlla xam na melokaanu nit, xam na melokaanu malaaka. Léegi nag malaaka yi, bàyyi mu ne dañoo xool ci natiiru nit, ñu gis ne natiiru nit dafa am mer ak bànneex ak xel, alxadab wa shahwa wala aqlu. Te ñett yi mu wax ne moo ne ci nit, benn rek moo ciy digal lu baax nit, muy xel. Mer boo ko defee lu bon rek la lay bëgg nga la lay digal.
Bànneex bu boo ko defee lu bon rek la lay digal. Malaaka yi gis ne kon léegi kàttanu xel bële, kàttanu mer ak kàttanu bànneex, ñoom ñooy not xel. Moo tax ñu wax Yàlla ne ko ndax da nga fi def, ñoom gis nañ ne ñaar yii ñooy gañe, ñooy gañe kii. Moo tax ñu wax Yàlla ndax da nga fi def koo xam ne dafay tuur deret di yàq suuf si. Tuur deret bi maanaam nit soo meree da ngay song di dóoree, da ngay nekk bokk dugg ci mala yi ñuy wax gar yi, bukki yeeg bëy yeeg yooyu ci ngay dugg. Léegi nag su boobaa nag da ngay tuur deret. Dafa am mala yoo xam ne pour ñu dund il faut ñu lekk seen morom mala. Am mala yoo xam ne ñoom ñax la ñuy lekk, duñ lekk seen morom mala. Ñaari mala yi ñoo am ci àll bi. Yaa ngi dégg wax bi de? Am mala yoo xam ne bànneexu lekk rek ak bànneexu awra rek mooy seen dund. Bu mel ne xar yeeg bëy yi dañuy lekk ak sëy yi mooy seen dund. Am mala yoo xam ne lekk ak sëy, yaa ngi dégg, mooy seen dund, waaye duñ lekk leneen lu dul yàpp. Yaa ngi dégg wax bi de? Mooy mala rab yi fàdde lu ci mel ni gaynde yeeg, dégg nga, bukki, segg. Léegi nag dafa am, léegi nag loolu nag melokaan yooyu nag dafa am nit yoo xam ne, nit koo xam ne gaynde guy dox la, mala yi fàdd la bokk. Bi maanaa mer moo ko not, moo tax bu meree rek day fàdde. Ko fu su dóoree fu mu amee rek tuur deret am. Am na nit koo xam ne nag moom mala bi nga xam ne lekk ak naan rek mooy itteem, mooy nit kooku. Moo tax kon lekk ak sëy rek ci lay dox. Moo tax nga gis ci nit ñi ñoo xam dañuy dóore di agressé, gaawar seen ñuy tuddee seen deret dafa tàng wala dañoo nangam, fekk mala buy dox lañ. Te bàyyi dana ko indi fii, da ko leeral. Am na nit ñoo xam ne ay mala lañ, moo tax yonent ñi mu rey ñëpp duñu ay nit, ay mala lañ, génn nañ ci insaaniyatu. Te loolu danañ ko indi léegi, bàyyi leeral ko. Léegi nag kon su ko defee, man yufsidu fiha, yàq bi, mu ne bàyyi mu ne mer dafay yenu nit pour mu tuuri deret, dóore, raye, tuur deret. Mer loolu lay def. Mu ne waaye bànneex dafay yenu nit pour mu, dégg nga, mooy Yàlla, te mooy Yàlla mooy yàq suuf si. Mu ne waaye xel moo leen ëpp doole, bàyyi ngi layal Yàlla. Mu ne nit nag Yàlla def na ci moom bànneex, def ci moom kàttanu mer. Yaa ngi dégg? Léegi nit nag bu meree dafay commencé di piéger, di wor, di wuri, di piéger, nekkaat seytaane. Yaa ngi dégg? Nit su fekkee ne itam yëpp mooy piéger nit ak wor nit ak pexeel nit ak daaneel nit, kooku seytaane la. Mais su fekkee nitam mooy moom mooy ki nga xam ne bu meree loolu lay def, kooku seytaane. Mais ki nga xam ne bu meree moom day song physiquement, kooku mooy rab yi fàdde la bokk. Dégg nga? Léegi nag Yàlla defal na nag, dégg nga, doomu aadama mu defal ko loo xam ne moom lay préparé ci jëf yoo xam ne jëfi xel la pour mu mën a yegg ci malaaka yi. Maanaam xelam moo koy omat ci jaamu Yàlla ak jëfe ndigal, bàyyi tere. Buñ ne bul dóore du dóore, buñ ne bul saaga du saaga. Loolu xelam foofu bu ko mënee rek xelam moo not. Léegi nag kon su ko defee su boobaa nag loolu moo ko yóbbu ba mu yéeg ci maqaam malaaka yi. Dégg nga? Léegi ki nga xamee ne itteem mooy bànneexu awraam ak bànneexu biiram, loolu mooy itteem. Dem ba nga xamee ne itteew lu lekk ak naan ak bànneexu, dégg nga, su boobaa dafay dugg ci inhum illaa kal anaam bal hum adallu sabiilan, ma nga ca aaya jooju. Dañoo mel ni mala wala mala yee leen sax gën. Dégg nga, su fekkee ne moom kàttanu meram moom lay utiliser, day mujj dugg ci rab yi fàdde. Su ko defee xaraja min xaddil insaniyati, dafa génn ci frontière u nite dugg ci rab yi fàdde. Moo tax taalibe yi mën a def lii. Léegi nag sëriñ bi nag moo la war a génnee ci xuwa xadab bi, mer bi, moo la war a tarbiye ci Yàlla, def ci yow leer ba nga jëfandikoo sa xel. Mais su ko mënul nag, parce que taalibe doo ko defar rek ci wax xaqaayiq, loolu mënu ko defar. Xam-xam bi da ko yor ba pare, buñ ko tooñee du mën a baale, parce que tàggatoo ko, tarbiyoo ko, yaroo ruuxu gi, yaroo yaram gi, yaroo xol bi, yaroo xel yi. Bu bëggee saaga day saaga, parce que tarbiyoo ko, tarbiye bi bàyyoo al ëdëb, al ëdëb amu ko. Yaa ngi dégg wax bi de? Amu ko. Mais xam nga te sëriñ ñetti mbir lañ koy toppee: mu xamal la Yàlla, xamal la teggin yuñ gërëm, ba pare xamal li la yàqal ci Yàlla, ba pare formé la ci, tàggal la ci. Loolu Cheikh Tidiane wax. Léegi bu fekkee sëriñ bi ne moom maarifa rek la mën a wax, matul sëriñ. Te loolu taalibe yu bëri xamuñ ko. Anna cheikha yusabu laa li qardin bal li tajzibuhu muwalaatu ila wilayati llaahi wa yataaraf minhu aadabal mardiya wa ma yesinu abda fi hadrati llaahi. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Léegi nag bu dee sëriñ bi nag moom xaqaayiq rek la mën a wax, ay bu ñu indi mu ne da koy toj ci xaqiiqa, kooku matul murabbi, matul sax cheikh murabbi bay mat ay xalifa Yàlla. Loolu tamit la ñu war a bàyyi xel.
Moo tax sëriñ bii nag nga xam ne mën na ñett yi, dañ koo digal walisa umirati suyuqi bi xamil muridina wa zajri an mutabatil hawa wala fi aqlin xalil. Dañoo digal sëriñ ci ñu not seen taalibe yi, di leen jàjji. Not mooy di leen not, yaa ngi dégg, di leen jàjji, dégg nga, ñu bañ a topp seen bànneexu bakkan ak lu mu gën a néew. Kooku moom da ngay travailler nit ki, former ko comme ku nekk Dakar bango. Kon bokkut nga xamal ko taalibe nii la war a mel, te bu ko melu doo ko wax dara. Mais bu fekkee sëriñ bi moom taalibe mi sa ñemewu leen, buñ meree sax da leen di neexal, bañ ñu bàyyi, léeg-léeg sax mu jox la xaalis. Comprendre kooku dafa feewul matub sëriñ. Maanaam sëriñ, programme bi ñu teg, da nga ko war a tàggat taalibe bi, xeex ceeg moom. Bu bëggut ku defar bakkanam nag na baax. Moo tax suñu xadara bi uteeg xadara yu bëri, soo fi nee bëgg a topp sa bànneex bakkan, buñ la ayee nga bañ, da ngay dàq, da nga yow yaa fi jéene sa bopp. Parce que ñun képp ku ñu ànd ak pour defar la la, soo bëggut a defaru demal. Du nit la ñuy wut, mais kenn kuñ defar présenté ko Yàlla la ñuy wut. Yàlla génn ci yow kenn moo gën àddina ak li ci biram. Ki nga xamee ne moom mbooloo lay wut, doole àddina lay wut, te jàpp na ne mënu am doole lu dul ci ay nit la ko mën a amee, gëmul boppam. Jàpp na ne Yàlla mënu ko may alal lu dul ci àddiya ak nit ñi la ko mën a amee, gëmul boppam. Jàpp na mënu am wërsëg lu dul ci loxo nit ñi la ko amee, gëmul boppam. Jàpp ne liggéeyam mënu koo may li ma am ci alal, kooku dafay jaamu nit ñi. Yaa ngi dégg, kooku du insister ci not bakkan yi. Moo tax ngay am taalibe yoo xam ne sax duñ la ñeme, ñeme nañ laa jox ñaari loxo, problème du am. Buñ toogee sa kaw dañuy filankulaay, problème du am. Parce que yow benn xamoo nu ñu yaree taalibe, amoo xam-xamu yar taalibe. Yow li nga xam daal mooy ay xaqaay, ay xadaraat. Kon mat sëriñ bi tamit daf ci am solo, dégg nga. Te loolu ku fa ne si ñoom xam nga lii may wax, soo ko seetaanee da nga xam ne yaruñ la, dañ lay jàngal loo waxee ak noo engagé nit ñi rek, mais yaruñ la ci Yàlla. Kon su ko defee su boobaa nag xaraja min xaddil insaniya. Léegi nag kon ñu fi ñëwoon, programme boobu moo leen dal, mooy kàttanu met moo leen yenu, ñu génn ci nite dugg ci mala yi fàdde. Loolu tax na ñu mën a def loolu. Man nag bëgguma am ay taalibe yoo xam ne ay mala lañ. Yaa ngi dégg? Loolu nag nit moo leen ci seetaan, nit kuñ jox seen bopp yaakaar ko mu defar leen, moo leen defarut. Kon da kooku dafay am responsable, moo leen tooñ. Kon su ko defee maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñu dellusiwaat jëfandikoo seen xel. Ndax kër goo xam ne yow xamoo lu fa ne nga dugg fa, buñ la fa dóoree fetal, yaa ngi dégg, buñ la fa rayee, yaa ko tooñ, yaa ko def, lu la fa dal yaa ko def. Am na loo xam ne maanaam dañ la ñàkk yar, ñàkk yar sëriñ nag mooy koo xam ne taale bu ñëwee ci yow, lu waajuram jotoon a am ci moom nga mottalil ko ko. Waaye du mooy koo xam da ngay ñëw nga xamal ko bayti yu mën a waxtaanee waane waanelu, dégg nga, su ko nit ñi gëmu sax mu saaga ndey dem dem yoonam. Yaa ngi dégg, xamu ne gëm Yàllaa koy joxe, weddi Yàllaa koy joxe. Kon dafay génn ci insaaniyatu, dégg nga, bu toppee bànneexu bakkanam nag, dégg nga, sànq insaaniyatum, mujj nag ci bàyyi jinsil baxay bàyyi mi nga xam ne sëy rek, dégg nga, fu leen neex la ñuy moyee Yàlla, nëbbatuñ kenn, rusuñ kenn, dégg nga. Bu fekkee ne dafa sànq insaaniyatum, mujj ci seytaane, nga xam ne mooy foo xam ne dafay pexel nit ñi rek, dégg nga, dafay wor nit ñi, dafay piéger nit ñi, dafay rambaaje nit ñi, dafay fenal nit ñi, dafay jax si nit ñi ñu xeex, dafay jax si nit ñi ñu xuloo. Loolu su boobaa seytaane la, su boobaa dafa yegg seytaane. Bu fekkee ne dafa jëfandikoo jikko bi ñuy wax xel, mu jaamu Yàlla, sellal Yàlla, jege lu jëm ci Yàlla, dana dem ba yegg ci maarifatulaay. Su boobaa dafay mujj ci malaaka yi. Yaa ngi dégg, malaaka yi ñooy taalibe Yàlla yi. Jëlal exemple, malaaka yi ba àdduna bi tàmbalee ba léegi ñu ngi fi wala newuñ fi? Mos ngaa dégg ku malaaka rey ndax daa weddi Yàlla? Mos ngaa dégg ku malaaka rey ndax daa ŋàññi Yàlla? Kon moom taalibe mi na fexe ñu mel ni malaaka yi. Te pourtant nee na ay malaaka la yor de, te pourtant nee na ay malaaka la yor de. Mais loolu moo ma jaaxal, xaw ma benn saaru malaaka nag, malaaka yi xaw ma malaaka iblis lañ, xaw ma malaaka lan lañ. Waaye daal kulli haal lii moom waxu bàyyi la, tafsiru bàyyi la, page 5 jusu saani. Ñun nag liñ bëgg mooy taalibe yoo xam dañ jëfandikoo seen xel, dañuy jaamu Yàlla. Bu ñu waree dóor sax dañ seeti fan la wañ, fan lañ wax ne war nañoo dóor balaa ñuy dóor ba pare. Mais def ay fatwa yoo xam ne tegoo ko ci benn xam-xam, sa bànneexu bakkan rek nga teg. Bala ngay lijjanti ne yenentu ba ko kaabu ŋàññee dafa dara dara deret, dafa daganal deretam. Yow kay sa waa ji kay lijjanti naka la nekkee waarisu nabi. Su nekkoon waarisu nabi, li waa ji wéy daf koy neex, parce que day xam ne yeneen ootekat yi ñoom la waa ji di dal, ñoom la affaire bi dal, waaye du ko dal moom. Kon su ko defee mbir maa ngi noonu. Moo tax boo demee ci Tafsiru Baay Ñas da nga ko fekk. Boo demee tafsiru Baay Ñas jusu saani page 17, jusu saani page 17, ci tontu ay laaj yu Baay doon tontu, dégg nga, wala ay dars yu mu doon def, daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujaahid la, xarekat la boo xam ne dafay xare pour goreel nit, goreel ko mu jóge ci bàyyi ma yéegi, bàyyi ma gim ne, indi ko ci nit gim war a nekk. Mu ne moo tax melal nañ ci téere yi jiitu ne yonent bi jaaseem dafay nekk ci doq yi. Mu ne waaye moom Baay, yonent bi du xeex wala mu rey lu dul mala. Ñim rey ñëpp ci xare mala lañ, duñu ay nit. Dégg nga? Bàyyi ne man dalla wa xasara al insaniya walam yaqil ila shahwati batnihi wa farjihi. Mu ne ku réer, perte nite gi, doo xalaat lu dul bànneexu biir ak awra, wala nga nekk di fàdde. Mu ne bàyyi mu ne fa yajibu qitaaluhum wa qatluhum, war nañu rey la parce que nekkatoo nit, mala nga. Loolu te yonent bi ñim rey ci xare duñu ay nit, ay mala lañ. Ku diinewut diine asamaan bii bi nga xam ne dafay des day folli, folliwuñ ko te mooy islaam, ku ko diinewu rek fa huwa min jinsil anham, ci xeetu mala yi la bokk. Mu des nag mala yi ñaar lañ: ki nga xam ne ittewul lu lekk ak naan, yoonam newu ci yeneen yi, ak koo xam ne buy lekk it dafay fàdd ay moromi nitam pour lekk lañ. Bu fekkee yow taalibe Baay nga waaye wala xalifa Yàlla nga, pour nga ne xalifa Yàlla daal il faut que Cheikh Mbow dee. Waaw, pour sa xalifa Yàlla nga wér daal, il faut kii di la inkaar ko ñuy wax Cheikh Mbow, il faut mu jógee fi, il faut mu noppi, il faut ay taalibeem noppi. Loolu kan, ban xalifa Yàlla lañ ko mës a tegal sart? Ah, xalifa Yàlla boo xam ne Aboo Jeexleem moo ko ëpp argument. Maanaam Aboo Jaxleem nga xam ne Aboo Jaxleem li tax mu song Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñàkk argument. Yaa ngi dégg wax bi de? Kon su ko defee loolu tamit il faut nga bàyyi ko xel. Moo tax ñun liñ ne fal amru waadi fala iskal, mbir mi dafa leer, amul lu ci lënt. Liñ ne xam nañ ko. Kon taalibe Baay ñu xàmmee d'abord seyrul ëbët, dégg nga, dañ leen yar ci diina, dañ pare pour yar seen bakkan ci diina. Ñun newuñ ci biru bi, ñun newuñ ci riir mi. Yaa ngi dégg? Ñëpp ci dugg bu la taxee soobu. Ñun faydu pire lañ bëgg a incarner. Faydu pire nag il faut que ñu roy Sidi Aliou Cissé, Mayoro Fall, Baye May Niass, Sëñ Daara Ousmane Ndiaye, nañ ànd woon ak seen sëriñ. Dégg nga wax bi, ak na leen seen sëriñ tënkewoon ci ndigal ñu ne ca ak Misri ak Seyxaan yi ak ña nekk Nigéria. Ñun faydu boobu ci lañ ne, newuñ ci biir wi. Ku ne ci dëgg it doo bañ ku la inkaar. Moo tax ñun bañuñ ko inkaar suñu sëriñ Seexul Xayri. Bu ko Yàlla dogee ci yow inkaaral, buñ paree ñu dang ñu may sa occasion ñu génnee xam-xam tontu. Ndax Baye moo ne ku bëgg a lor ma yaa ngi dox ci li yëkkati sama mbir. Kon bu fekkee Cheikh loolu moo doon Baye, faaw du bañ ku ko inkaar. Yaa ngi dégg wax bi de? Soo inkaaree rek ñu tontu. Waaye képp koo xam ne na nga ne xalifa Yàlla te duñ ma inkaar, doo xalifa Yàlla, buur nga. Xalifa Yàlla de buur nga. Waaw, buur nag bu amee mbooloo éliminé rek, diw éliminé leen ma ko, diw éliminé ma ko, diw dóor leen ko tabat, dóor leen nangam tabale, lu ne ñu lu ne da nga ko def parce que doo xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla bu bëggee éliminer nit, kun fayakun la xar xasani binaan mi wa tasrifi in qultu kun. Du jar yónnee ci ay sëriñ ñu lay ñaanal. Kun fayakun ngay am, kun fayakun ngay am. Te moom dafa waroon a wax ne ci booy bu foor bii ci inkaar ci la nit ñi war a xamee may kan ci xam-xam. Ah, booy bu foor bii ci inkaar moom ci la nit ñi waroon a xam moom niveau bi mu am ci Yàlla, parce que boo ko daaneelee rek égal mbir mi yow la. Waaye noo koy daanelee su fekkee dafa toog ci dëgg nga toog ci neen, noo ko daaneel. Kon nag ñooñ neen fexe nañ ba seen neen gi màgg. Kon ñooñ dëgg ñoom lu leen war? Alxaqu yaalu wala yu'la alay. Kon nag moo tax moom ñoom bu leen neexee ak bu leen naqaree, waxtaan yi moom duñ ko ba fekk ñu ngi dund, leeral duñ ko ba fekk ñu ngi dund. Te am na ay épisodes yu ñëw ci kanam yu am doole. Yaa ngi dégg, yu gën a yaatu it. Dégg nga, benn waaye def na ma xanaa yow inkaar diw rek nga maîtriser. Ma ne ko yow xamagoo ma de, xamagoo ma de. Man inkaar neen laa maîtriser. Bunt bu ma laalagu rek bàyyi ma ca xel ba ma ñëw ca. Bunt bu ma laalagu rek bàyyi ma ca xel ba ma ñëw. Waaye nag comme ñooñ neen ay malade lañ, hôpital li ñu wax mooy malade yi jëlal urgence yi.
Yaa ngi dégg? Boo demee hôpital dafa am organisation, dafa am urgence. Bii nag dafa nekkoon malade urgence ci faydu bi, nekk malade urgence ci Sénégal, nekk malade urgence ci maladie urgence boo xam ne ci ëtt Cheikh. Moo tax faaw ñu régler ko, dalal ko, faj ko ba mu wér. Yaa ngi dégg? Mbokkam yëpp xam ne wér na, dëkkandoor yi xam ne wér na, taale bàyyi xam ne wér na. Su ko defee nag, ala kulli haal, ñu dem soo ko dem ci yeneen malade yi nga xam ne ñoom mën nañu, ñu ngi doon xaar parce que seen feebar yi amul doole noonu. Kon su ko defee loolu la mbir mi demee, loolu lañ ci wax. Suñ ko doon topp fii ba suba ci jàngat yi du bëri, añ na amaana mën naa am ñëwaat ci deuxième vidéo, waaye ñu ngi ndokkeel ala kulli haal, sant nañ ci Yàlla parce que mënoon nañu nekk ña nga xam ne, dégg nga, xam nañ ne liñ ne du dëgg ba ñemuñ ko ñu inkaar, ba ñemuñ ko ubbi sa gémmiñ wax ci, mënoon nañ ko nekk. Kon Yàlla mi ñu ko may, may lii ñu may, ñun sant Yàlla rek lañu war a def. Ña ca ne it, dégg nga, ñu ñaanal leen Yàlla. Allahumma ixfir lahum fa innahum laa ya'lamun. Yow Yàlla, da nga jéggal leen, génne leen ci lëndëm gi ndax xamuñ. Dégg nga, yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ne xatama laa ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim xisaawa, yàlla buñ ñooñu, yàlla buñ ci bokk. Te ñu ngi koy yaakaar nag, dégg nga, ndax ñu bëri ñu ngi gindeeku ci mbir mi, ñu bëri nag dëgg-dëgg ñu ngi gindeeku, dégg nga. Loolu nag sant Yàlla bu baax. Te man saara ala darbin wasal, ku yàgg ci teen baak fekk la ca. Bu doon combat la, mën nañu wax ne combat bi réussir na. Tey taalibe Baay yëpp gindeeku nañ ci waa ji, xam nañ ay heuralam, xam nañ ay léppam, xam nañ ne tamit li ci ëpp du Baay Ñas, mbuboo Baay Ñas rek la pour lekk nit ñi. Dafa am lu ñuy wax mustasuuf ci suufiyanke, danaa ko leeral. Mooy koo xam ne day fexe mu jege sëriñ bi ba mel ni weñ. Xam nga weñ ni muy jegee mango wala yooyu, noonu lay mel. Di ko mbuboo, di ko waxee, buy wax turam yuuxu, pour su ko defee taalibe yi xamul te ñoo gën a bëri ak saranaas yi, wane ne diw ku bëgg Baay la. Lu mu def rek ñu jéggal ko, lu mu wax ñu déggal ko. Su ko defee ne muy lekk nit ñi comme till. Yaa ngi dégg? Muy lekk nit ñi comme till, mel ni sëriñ bi comme weñ, di lekk taalibe yi comme till. Koo xam ne noonu la mel, lekk taalibe yi comme till, kooku avenir u taalibe yi ñoro ko, avenir am moo ko ñor. Te comme moom il faut kon mu naxee taalibe yi ci sëriñ su mag ci doy bàyyi, mu naxee leen foofu, dëgëralee seen imaan foofu. Diw sama xarit la, diw wax na ci man nangam, diw wax na ci man nangam, mu jara ko muy jël alalam di ca def. Mais alal jooñ mu ci def, ci yéen la koy jëlee def ko foofu. Bu ngeen ko joxee 10, mu joxe 5, lekk li ci des. Yaa ngi dégg? Ñun nag bëgg nañ ëllëg buñ taxawee ci kanam Yàlla, lépp luñ ci def, buñ taxawee ci kanam Baay Ñas siggi. Ndax bëri na ñoo xam ne ci faydu bi tey ëllëg buñ taxawee ci kanam Baay duñ siggi. Te Baay nee na am na ñoo xam ne dugal nañ ci seen diine ji lu ci bokkut te ñi askanoo ci moom, te àllaaxira dana taxaw ci kanam Yàlla xuloog ñoom. Te lettre boobu dinaa ci ñëw spécial wane melokaan yi ñi nga xamee ne ëllëg Baay dina xuloog ñoom àllaaxira, ñu xam ko ci faydu bi. Kon ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla li duuf si nag wi, dégg nga, xajut ci cin wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.